Auzu billahi min asheytaan rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatini wa auzu bika rabbi an yahdurun. Iksif liyal asraara wal xawaamida yaa xayra man kasafa sirran xaamida. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaanal mbooleem jullit yépp fu mën di nekk rek. Yal na saa borom defal leen suturas àdduna ak alaaxira. Tey dañoo indi benn secret boo xam ne si ci wàllu bopp buy metti, wala yaram wuy diis, wala yaram wuy tayel, wala def def, lépp rek ci barke alxuraan, lépp ci daraja alxuraan. Te it am na ñuy yéene lépp lu nu gëstu ba xam ne lu wér la, nu seddoo ko jullit yi yépp. Mu mel ne ginnaaw ba nga musloo ci saytaane ba noppi, julli ci yonent bi, moo xam salaatu gooy jëfandikoo, def basmala 70 yoon, muy 70. Boo noppee nga teg ca lawa ansalna haazal qur'an ala jabalin raytoo xaasixan mutasaddian min xasyatillah wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas. Noonu lañ koy defee ba aayab la wansalna jeex. Bu fekkente danga bëgg mu nekk saafara nga di ko sangoo, man nga koo def saafara di ko sangoo. Bu fekkente ne nag bopp buy metti la, moo xam muy góor, jigéen, mag wala ndaw, soo bindee faatiha rek teg ca la wa ansalna ba mu jeex, def ko téere bu ndaw. Bu dee ci mbokki soxna yi, ñu def ko téere bopp. Bu dee kilifa la nag, moom mën na ko def téere mbaxana, buy solaale mbaxana rek mu ñaw ko ci biir mbaxana mi di ko solaale. Incha Allah fu mu fekk bopp buy metti, incha Allah rabbi dana ko saafara boo soobee Yàlla, incha Allah.